Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 27 ci weeru safar, muy weeru diggi gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru septembre ci atum 2022. 27 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom gaawu mooy ku ca watu, li ñu ciy teete rek wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal samay ñaawteef bisub fayantoo ba. Rabbi xfir lii xatiati yawma ddin. Rabbi xfir lii xatiati yawma ddin. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi sunu boroom gën a sopp ci ay jaamam mooy ñi gën a rafet jikko. Xadis bi at-Tabaraani moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ahabu ibadillahi ila llahi axsanuhum xuluqa. Rawahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 26 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 26 simili, timis 7 waxtu yu tegal 4 simili, gee 8 waxtu yu tegal 15 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 7 waxtu. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.